Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dias, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi siyaar bu baax la bëggee.
Ñu dooree ko gàmmu chez Aziz Ndiaye. Ñu gis ni gàmmu gi moom kër Aziz moom commencé ala daw.
Waaw, kër Aziz moom mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Waaw, mais am na loo xam ne moom boo ko tey Sénégalais yu bëri ñoo koy laajte. Benn nit boo xam ne Aïcha Rassoul ñi deuxième femme Aziz Ndiaye. Nee nañ gisaguñ ko si gàmmu. Lan nga ñu mën a wax si?
Waaw, mais gàmmu gi ñëwagul, ah, suba la gàmmu gi. Peut-être dina ñëw guddi gi. Baa mu fajaru, comprendre nga. Mais l'essentiel daal li ci mu dem ñu rafet ci njot rek, xam ne moom jeexagul quoi, su mun nga ci wax la nga xam ne boo ko gisee après looy wax, comprendre nga. Waaw, l'essentiel mooy soxna la et puis ci kër gi la bokk. Waaw, Yàlla mun na def tamit mu teew, Yàlla mun na def mu bañ a teew. Parce que tamit affaire yi moom yëg-yëg dafa am solo quoi. Nit ki li muy yëg ak li mu bëgg a def, kenn mënu ci dara quoi.
Kon à tout moment mën nañu xaar débat.
À tout moment mun na ñëw guddi gi, mun na ñëw fajar gi, comprendre nga. Waaw, parce que tamit doomu aadama moom, waaw, doomu aadama moom mooy décider li muy def ak li mu bëgg a def. Mais li gën a rafet daal mooy mu teew.
Mooy mu teew.
Waaw, mu teew moo gën a rafet. Moom moo gën a rafet parce que ci kër gi la bokk.
Réseau yi ñu ngi commencé di wax naan Aïcha Rassoul dafa am problème ak Aziz Ndiaye, ñi naan Aïcha Rassoul dafa divorcé ak Aziz Ndiaye. Lan nga ñu mën a wax si loolu? Parce que commentaire yu bëri réseau yi ak live kat yi ñu ngi commencé di wax loolu.
Waaw, ñooñu xam nga ñoom parfois duñu xam sax li ci biir, dañuy lire action rek commencé wax. Te parfois yi am nag moom, wax dëgg Yàlla, boo ko liiree da ngay jàpp ne jubóowul wala déggoowul. Mais comme que ñun seet si moom lu ñu leer la ñuy wax. Dañuy wax rek que ne bu fekkee dafa am benn xaajaloo, Yàlla na Yàlla boole, parce que soxna la ci kër gi. Soxna moom lu munti am ci kër gi da ngaa war a teew, da ngaa war a présent, ñu lay gis. Parce que loolay tax ñuy am confiance ci yow, loolay tax ñuy xam ne kat wax dëgg Yàlla kii sëy bi mu nekk neex na ko. Parce que am na yoo xam day nuru ko sëy bi nga nekk neexu la. Mooy yenn affaire yi dund gis, doo teew, comprendre nga. Ba pare di absence yu bari yi noonu. Ñuy gis yeneen nawle yi nga xamante ne ñu ngi ñëw. Kon loolu day doon lu doy waar la nga xam ne Sénégal dañ ciy ŋàññi quoi.
Loolu Sénégalais sax gën ciy def interrogation. Mooy maanaam absence bu mu defoon si baptême kii nga xam ne mooy Maman Ndiaye. Bii paa gàmmu gi, parce que daaw si heure bi Aïcha Rassoul commencé woon na di solo, di simé, di sañse, di dugal. Sénégal yëpp kontaan. Mu am benn complicité ak ki nga xam ne moo di Awa Aziz muy Miss Ndiaye. Ñu gis leen, mais ren bii nii gisaguñu Aïcha Rassoul nekk kër Aziz Ndiaye. Daaw si heure bi Aïcha duggoon na kër Aziz.
Waaw, peut-être mun na dem bi dafa yéex, mun na nekk tamit sentiru ko ren tamit. Na nekk loolu, parce que tamit nit moom parfois bëgg-bëggam bi muy bëgg a def ak li muy bëgg a def moom moo koy tànnal boppam. Mais geste bu rafet la ñuy wax quoi. Li rafet mooy mu teew. Waaw, geste bi gën a am solo moom mooy mu teew, solu jaagar jaagar yi, dugg ci waañ wi, def ay affaire am, dalal gan yi, parce que Aziz ñoom ay kilifa la li nga xamante ne tey lu toll ni Tiwaawoon am nañ fa baat, am na ñu leen di teewal. Tey dañuy rafet ñu gis seeni soxna ñi di comportement ba nga xamante ne dañuy accueillir gan yi, teral gan yi, bendeel gan yi, ah, di leen wax rek que ne loolu moo war quoi. Moom lu munti dem dañ ko war a woo waxtaan, ñu indiwaat ko, parce que tamit moom yaakaar naa ne mbaam gàtt na waaye te jur gi la. Ñu boolewaat, gën a waxtaan, gën a booloo, yu bari muy mën a présent di gën a duggante seen biir quoi, vraiment.
Ku ci mel ni influenceur bi di Mame Ndiaye. Moom tamit si laay fa mu ne carrément Aïcha gisuma la foo nekk. Mame Ndiaye sama moom tamit moo ngi demandé comme sénégalais yëpp dañuy demandé Aïcha Rassoul.
Waaw, xam nga loolu lu rafet la rek. Moo tax la ci Mame Ndiaye jublu mooy que da ko doon gis, gisu ko, am na droit ne ko gisuñu la. Waaw, gisuñu la, parce que xam nga parfois boo siiwee wala nga nekk ci réseau yi rek, lépp sa lépp dafa war a leer. Waaw, dafa baax ñu lay gis, parce que boo posté benn affaire nit ñi dañ lay gis. Te rafet na yu mel nii, même boo dégguut ak ñoom ngay génn ñu lay gis, xam ne yaa ngi ci jàmm. Parce que boo nëbboo rek danaa newoo ci jàmm. Te maam xam nga ko ci ambiance, maam moom day bëgg yu mel noonu, day bëgg di gis ay sañse, di gis ay affaire. Kon li ñuy wax rek mooy que na génn quoi, na génn. Na génn, waaw, na génn, na génn, xamal Sénégalais yi ne amul benn problème ak fi mu nekk, parce que jigéen lu yàq dërëm dafa yomb.
Amul benn problème ak Aziz Ndiaye.
Waaw, mu wone loolu, c'est très important, parce que tamit jigéen lu yàq dërëm dafa yomb. Ba pare yaakaar naa ne famille boobu ñu ngi seen yoon, ñu ngi def li ñu war a def. Soxna suñu am rek dafa war a topp ci yoon wi nekk ñoom.
Daaw si heure bi ba tey ñu des si kaaw ki nga xam ne mooy Aziz ak Aïcha Rassoul, mais am na ñu commencé di wax naan Miss Ndiaye lu muy accueillir kenn.
Waaw, xam nga kooku li ma doon wax ci moom rek mooy que nit la ka nga xamante ne li mu def rek la war a def, mooy aawo la. Te aawo, waaw, te aawo moom yaakaar naa ne mooy yaay, aawo yaay la quoi. Dafa war a nekk ci kër, yaatal lépp lu am, moom lañ war a njëkk a gis. Waaw, dañoo war a ñëw ci kër sax naan ana ñaareel bi wala ana ñetteel.
Mais aawa moom lépp lu am rek dañ ko war a gis ci kanam, parce que moom lañ njëkk a tànn. Moom lañ njëkk a tànn, te biñ koy tànn ci jikko ju rafet lañ ko tànnee, ci mbaax. Kon rafet na tey lépp lu am rek ñu gis ko mu présent, dalal gan yi, defar togg yi, defal yëpp, xool, comprendre nga. Loolu position boobu lañ soxla ci moom. Bu ko deful, maanaam tey ñaareel mun na ko bañ a def, ñu ne peut-être dafa jàpp, mais bu ko aawo defoon day gën a ñaaw.
Moom Aziz ba tey ñu gis ni tey ren yóbbu na plus de 250 nag yoo xam ne da ko offrir waa Tiwaawan. Ba pare yóbbu kër xalif général des Tidianes, Serigne Mbaye Sy Mansour, yóbbu ko ay nag. Aziz yàgg na def loolu, mais ren dafa ko gën a
Waaw, xam nga loolu ren dafa yokk loxoom. Li koy waral parfois mooy que li ngay def mu ngi barkeel. Li ngay def mu ngi baax, mu ngi barkeel, ba mu ngi yokk. Loolu mooy waral yu mel noonu parfois. Mooy que li ñuy wax rek mooy que mu gën a xam ne yoon wi mu nekk yoon wu am solo la, parce que tamit diine moom loo ciy def Yàlla da la koy fulal. Et puis di ko wax Yàlla na ko jig, Yàlla na ko jig, parce que làmmiñ dafa garaaw. Et puis alal ji Yàlla na yokk, mu koy gën a mën. Et puis bul jàpp ne gàmmu la rek, mais am na ay néew si doole yu ciy lekk, am na ñu ciy dundal, ñi mu ko jox soxla nañ ko. Këram gi muy nekk bu bernde am na ñuy ñëw ñu bokkul sax ci affaire bi, comprendre nga? Parce que du ñu dëkk Tiwaawan rek ay gàmmu, am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñuy gàmmu. Kon loolu dañ koy rafetlu rek, di ko ñaanal Yàlla yokk ay mbiram quoi, vraiment.
Moom Aziz Ndiaye.
Waaw.
Loolu de am na solo.
Non, dëgg la, moom dafa am solo parce que bu baax la quoi, vraiment.
Loolu am na solo lool.
Waaw.
Ba tey ñu des ci Aïcha Rassoul ak gàmmu chez Aziz Ndiaye.
Waaw.
Aïcha, ginnaaw absence am, mais réseau yi da cay def tour. Foo tourné ba tey nii, man loolu ma tey la ma jaaxal, foo tourné dañ naan Aïcha Rassoul, Aïcha Rassoul, ana Aïcha Rassoul, ana Aïcha Rassoul. Comme si que Sénégalais bi ñu yéene Aïcha Rassoul du boobu inséparable.
Waaw, xam nga problème bi mooy que soxna la quoi. C'est normal, soxna la, te dañ ko doon gis muy sànce di dem. C'est normal Sénégalais waxee noonu, parce que foofu rek lañ mën a wax rek. Mënuñoo ñëw effacer ko noonu. Il faut ñu laajte ko, il faut ñu xultu, il faut ñu, parce que dafa am ay fans, am ay nit. Waaw, comprendre nga. Boo amee ay nit, am ay fans su lay bëggee, c'est normal que dara bu xewee ñu la daan gis, buñ la gisul ñu laajte. Waaw, c'est normal. Loolu moom dama ko rafetlu quoi. Man même bu ma si daanee image dama naan ana ana diw, te loolu moo ci am solo quoi, vraiment. Parce que jigéen la, te ci kër gi lay sëy, te ci kër gi la bokk. Te ba tey waxul divorce. Ba tey déggoo xuloo. Kon rafet nañu koy laaj quoi.
Tey su fekkoon yaay frère Aïcha Rassoul, lan nga leen dégg d'après absence?
Waaw, lu ci munti am rek mu présent, parce que bés yu mel nii bésu diine la, dafa soxla ñu lay gis. Ngay teew, parce que soxna nga ci kër gi, te nit ku baax nga, bi ñu lay tànn loolu na la tànne. Peut-être amoo sa problème, sa sëriñ problème mooy sa jëkkër, peut-être am ngeen problème, mais lépp rek na ngeen ko def ndox mu sedd. Continuer seen bëggeel ak seen gëm-gëm ba toll fi ngeen di toll.
Dias, am na solo lool.
Jaajëfal di la siyaare. Jaajëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.